Bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.
Mais man, mais Mbaye, dama bëggoon xam jàngu laa ñaari.
Ah.
Yow lañu jëloon comme jàngkat bi nga war a jàng.
Man la jëloon c'est Moo dafa am ñoo xam ne Fallu même am na ci waykat yi, am na ñoo xam ne mën nañoo riim nii comme jekki-jekki rek riim.
Yow la ñu engagé.
Waaye bon fanaanee programme musibaam. Man nag dama doon riimantu, am waa laañaram ku ko dégg ne ma sawaay lii nga riim de, wax dëgg war na nga war naa War naa mën a fanaan ci baas.
War nañu mën a engagé. Ah.
Maamu fit lool ni leen waaw. Ñu avance ma 100 000. Ma dem. Bi ma duggee tàmbali. Ma ne auzu billahi mina saytaane rajimi.
Non, lii sama micro lay génn lii. Attends, lii moom micro bi rek lay génn parce que neex na neex boo xam ne. Non Mbaye, ki ne ma koy may ci micro bi mu neex. Ah.
The Bluetooth device is ready to pair.
Moom it.
Ah. Nga ni micro ba ngoog.
Yaa ngi dégg, sëñ Fallu?
Nga ni ko.
Maa ngi kolo nag, kolo 2 mètres 50 daanaka.
Ay awkat.
Wuti awkat, gaa yi darma. Ay ñoom am satu njaay ak gaa yi yëpp. Ma ne auzu billahi mina saytaane rajimi.
Ah, neex na ba dee kat.
Bismillahi rahmani rahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.
Ay waay, neex na de, eh, neex na de.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waaye nag lay problème ba.
La ca topp.
Xasida googu rek laa mokkal. Te 3 heures du matin laa dugg.
Te nga war a jeexal 6 heures du matin.
Ma war a jeexal 6 heures du matin, ma rajas ko ba mu jeex, ma jàng ko njàngum aw gaa yi aw, ma ñëwaat rajas ko jàngat mujj waa baas naan ciit ciit, ma ne ah, di ciipatu. Ma ne ah, xëy na laañaar noonu la ni yëgam njàng garawut. Ma continuer ba bët set wecc, 6 heures. Ma ñaan di jàmm, maa ngi sant waa dayre bi, di sant benn paa, ma gis ko mu yorub carnet di lëfër lëfëri di ñëw.
Ah bon.
Tàmbali naan ah, xari baay gàllaay ya 10 la, xari baay moor ya 10 la, bayu soxna Maguette Ndiaye wa. Ma ni waaw, lii de alhamdulilah, xaari na loolu may jox la. Ñun ma mbay nag lii lépp bi nga tàmbalee danoo dagg.
Maanaam jur gi.
Jur gi ci dëkk Yëpp a dagg.
Gi ni yeewoon. Ñëpp a dagg dem fa.
Danoo tiit, nee na danoo tiit de, loolu da lan ma wax. Ñu ni ma yëpp a tiit ba dagg, am xar desatu ci dëkk bi. Nga xam ne lan ma avance nag la ma dajaloon ca taabal jaag. Ba léegi sama xaftaana nga laañar.